Mercredi 10 novembre 2023, 9h34 ci rajo Futur Média, waxtu xalaas jot na. Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la delloo ziar ci ajuma ji, di nuyu waa Sénégal ak ëxlu aras.
Ëxlu aras.
Aras, aras.
Diagne, sori nga de.
Waaw. Waaw.
Ah, baax na kon.
Tey sama xel mi foofu la yeewoo, aras rek. Ca kaw. Waaw.
Na nga ko wéetoo nag.
Wallaay wallaay.
Na nga ko wéetoo mu jaajëf.
Dem rek ca kaw.
Moo nekk ci machine bi, jaajëf. Matar Samb mi ñu àndal
Aliou, lu muy socc rek ci suba si nii, mbaa jàmm la tam?
Ci digital bi. Ah, ma ne ko ah, mi ngi noonu rek, Aliou, xam nga moom.
Xamoon nga basketteur boobu Longenza Kami Mbaye? Ca jamono ñoom Ablaye Diaw yu yàgg yi ba ñu reporté match, amoon na benn joueur, je pense que Zaïre la woon, Zaïre.
Waaw.
Dafa njooloon ca kaw. Longenza Kami Mbaye moom mooy suñu Longenza Kami Mbaye. Su naan basket mooy nekk suñu kii, ki xale bu nekk États-Unis fan yi, tubaab bi.
Diagne yaa Xaw ma nan weñ yamba xaw ma.
Xale bi nekk sport si. Weñ maa këy.
Waaw.
Waaw, weñ moo nekk suñu weñ jama.
Diagne nag, bu ma bëggee réer rek, duggal ci basket.
Waaw kay, noonu.
Man bërki démb la ma sooda wax ñaata joueur basket ñooy dugg ci terrain.
Ndiaye sañoo loolu.
Bilaay, ni ma xamee ne football 11 de départ la.
Waaw, Ndiaye de sañoo loolu.
Mais gis nga basket, tennis, dafa am yoo xamante ne ji jëm naa ci intéressé wu ba sonn.
Waaw.
Xam nga li wolof naan, booy jëm loo mënul, ñi lay seetaan ñoo njëkk a sonn.
Ñoo njëkk a sonn, waaw.
Looloo ma dal ci basket bi.
Ah, basket Neex na de.
bëgg naa ko, dama koo xamul.
Neex na trop sax.
Daal da nga may wax làmb. Baa nga ma football.
Tubarkal, tubarkal.
Waaw, loolu moom xëy na moom, mais yaa ngi ci jàmm daal.
Tubarkal, maa ngi waajal dem ci ndënd yi rek. Moom daal su ma xaajee dem ci ndënd yi ca làmb ji, damay kontaan. Man loolu mooy yóbbu ci làmb ji, ndënd yi, cool yi.
Incha Allah.
Man loolu moom mooy yóbbu ci làmb yi man. Cool yi bu rëkkee rek sama xol bi day neex.
Muy tuusi.
Wallaay wallaay.
Suba combat bi. Indi ginnaaw suba plutôt.
Waaw, soobee Yàlla. Tëfatin ak takk sirip.
Waaye kenn ki la di.
Déedéet. Tëfatin mooy takk sirip.
Waaw.
Keneen ki mooy Amadou Sène.
Waaw.
Xam nga garmi mooy wax Amadou Sène.
Waaw.
Waaw, ñun dañuy wax Eumeu Sène, mais léegi man su may dem bu garmi du ñëw, damay jël ay kaddu garmi yóbbaale ko, Amadou Sène ak Tëfatin.
Ay jëkkoon nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, bokk ci ñoom batterie automobile Sisa, batterie qualité supérieure, originale, garantie. Am batterie haute, am batterie basse, loolu mooy batterie automobile Sisa, 50 milliampères heure ba ci 220 milliampères heure. Ngeen mën koo am fële ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bi fële ñu nekk. Mais kuy jaay accessoire automobile, bu ngeen fa demee soxla batterie Sisa automobile, mën ngeen ko fa am. Bu leen neexee également, fu ngeen mën di nekk ci réew mi, soxla batterie automobile Sisa pour seen oto wala pour ngeen koy jënd di jaayaat, bëgg ci def affaire, woo leen waa batterie automobile Sisa ci numéro téléphone bi di 33 867 20 22, 77 236 51 70 wala 78 222 71 71. Africa Fly Tour di yëngu ci assistance visa, di xaar ñi nga xam ne dañoo am yéene tukki, fu ñu mën di dem, soxla billet d'avion, dañ leen koy jaay ci njëg bu yomb. Dafa wóor te garantie. Loolu mooy Africa Fly Tour. Yemuñ ci, ndax li gën a neex mooy ñi nga xamante ne ñu bëgg a tukki, war a defar seen dossier, Africa Fly Tour moo ci gaaw, moo ci mën, dana leen ko toppatool. Fu bu dee da ngeen a bëgg a dem fu mel ne Canada, soit pour jàngi, soit pour dem dëkki fa, soit pour dem liggéey fa, ndax jamono ji Canada daa bokk ci réew yi nga xam ne dañu ubbi seen buntu ngir di seet ay compétences. Ku bëgg a dem Canada wala feneen fu mu ci mën di doon, bëgg a defar sa dossier, bëgg ñu la gunge ba nga yegg, demal seeti waa Africa Fly Tour. Ñi ngi fii ci avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import. Seen numéro téléphone di 77 027 22 22. Nee na ñi may waxee numéro bi daa gaaw. Numéro téléphone Africa Fly Tour mooy 77 027 22 22 wala 76 341 40 40 wala bokk 33 858 77 52. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi indi gamme bu baax bii ñu naan vite fait, di partenaire ci xalaas, mais partenaire réew mi lañu, ndax dañoo xool li réew mi soxla, ñu dem jëli ko, indi ko ci ni mu gënee, ci qualité bi gën, di leen ko jaay ci njëg bu yomb, disponible partout au Sénégal, ci muy produit vite fait yi: frotté vite fait, cuuraay vite fait, cuuraay bant vite fait, crème épilatoire, crème main, pâte dentifrice, mouchoir de table, mouchoir de poche, briquet, allume gaz sax vite fait sax am na. Gamme bi yemul foofu, dafa complète. Koo xamante ne ji da nga ci bëgg wala nga bëgg ci ay information, mën nga leen a fekk ci marché HLM raay bi, wala nga woo leen ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11, 77 806 15 19. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen xaar ci boutique yi nekk ci réew mi ngir ay lunettes yu baax. Optique Vision Plus Sénégal nee na bëggatut a dégg ci réew mi problème lunette wala jafe-jafe lunette, bëggatut a fee dégg également ay lunettes yu garantiwul wala lunettes yoo xam ne du ay lunettes de qualité. Ngir nag loolu bañ leen a dal, bu ngeen bëggee ay lunettes, da ngeen di dem ci boutique.
Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Showroom bi mi ngi fii ci VDN bi. Am nañu boutique boo xam ne ñu ngi ko ubbi Kër Mbay Fall. Mbour am nañu fa boutique, Touba am nañu fa boutique, Saint-Louis, Louga ak Thiès, fu ci nekk boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi fa. Lunette partout et pour tous la ñu woote. Seen numéro téléphone ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal mooy 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñu jeexalee ak Créole. Créole di savon boo xamante ne ji waa réew mi xam nañu ko, xam nañu yu baax yi ci nekk. Ma fàttali leen ko, mooy un savon gommant, un savon unisexe fait à base de carotte, miel ak citron. Yëpp am neen ko ci savon créole. Ni ma ko waxee, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. Bu fekkente ne da nga bëgg luy toppatoo sa peau, lu lay dindil impureté yi nekk ci sa der, utiliser le savon créole, disponible partout. Numéro téléphone bi di 33 822 99 17, 77 516 93 49. Diagne, ñii ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Tubarkalla, nee nañu peccum liir bu neexee ndey jëm moo jàpp ca mbagg.
Ah, da cay am solo.
Waaw, te tubarkalla ñoom ñi yi ñuy proposé sénégalais ay mbir la yu nit ñi war a jëfandikoo.
Mais loolu la réew mi soxla.
Waaw.
Moo tax it ñoo muus ba dee.
Ah kay.
Bu ñuy jaay dañuy ñëw fii ci xalaas.
Waaw.
Jaayee fi.
Jaayee fi, tubarfakka.
Xam nga nag ñoo ko tàmmal waa réew mi. Waa bitim réew ñuy déglu xalaas. Mooy àjjuma bu nekk dañuy def li ñu naan confidence ci xalaas. Koo xamante ne ji dafa dund lu doy waar. Lu yéeme. Xew-xewu jamono, xew-xewu àdduna, mu ñëw fii waxtaanee ko ak xalaas. Tey jii, Diagne, dañu indi benn femme boo xamante ne ji ku ko dimbalewul, ay mbiram dana doy waar.
Déet waay.
Femme bi bitim réew la nekk. Yaayam moo ko fa yóbbu woon. Mu nekk fa di jàng. Ba ñu may ko fa benn waay boo xamante ne ji waa ji nee na mage na ko 35 ans, maanaam waa ji mage na femme bi 35 ans.
Mën na ko jur di.
Moom kay moom. Mais Diagne, femme bi li mu dund ci sëy ba. Nee na waa ji dóor na ko fi.
Loolu
Police bitim réew ñëw jàpp ko, garde à vue ko, fa la nag problème yi démarré.
Kenn du dóor jigéen foofu.
Ah, fii sax kenn waru fee dóor jigéen. Jaañ dem dóor jigéen moom.
Nga fii sax da ngay dóor sa jabar ñu koy nëpp nëppal, foofu moom dañuy def rek ku 911 nga jommi.
Moo taxit yóbbu nañ ko garde à vue. Ci garde à vue gañ ko garde à vue nag.
Waaw.
Ci la yëf la éclaté. Femme bi nee na doomam yi stress ak traumatisme bi leen seen papa doon teg tax na kenn ki, ñu baal ma, day sawlal.
Ay.
Ki ci des moom àndut ak xelam ba pour mu am karaw sax problème la. Daa mel ne aba.
Ay Waaw.
lay fonda. Femme bi nee na dàq nañ ko liggéeyam.
Ah, moom bëri na ci.
Femme bi nee na jëkkëram dem na ci banque falsifier signature am, dem leb fa, waa banque ba woo ko ne sa jëkkër fayatul, yaay fay, mu neen man yëguma prêt bi.
Ay.
Femme bi nee na jëkkëram nee na ko budul man du keneen, beneen góor du la tiim, ndax li ma la def maa ngi ko def ci armeel.
La xawla wala xawla.
Femme bi nee na papay jëkkër ji daf ko woo ne ko man bu ma dee sa jëkkër jooj bu ma tiim. Ba paa bi mu dee moom femme bi lañ woo. Femme bi moo def ay sarax bitim réew fa mu ne, maanaam li mu dund jaañ ci sëy bi. Léegi nag problème bi mooy moom dafa yëg ne dañ ko dominer sax mystiquement. Nekkatul ci jàmm, doom yi nekkatuñ ci jàmm.
Ay.
Yaayam ja nekk foofa mu nekk di ko jàppale ngir bañ koo seetaan wala bañ mu wét fa. Nekkul ci jàmm. Papaam it bi mu yëgee li doomam di dund, papa ji mi ngi Sénégal, mais bi mu yëgee li doomam di dund, feebar la ko def ba léegi.
Te nu ko delloo si ci réew mi.
Waxtaan wi nañu ko pàcc pàccil benn benn.
Nan ko déglu.
Njëkk la déglu.
Nan dem.
Dama fi nekkoon, sama yaay indi ma fii. Yàlla di dox ba sama yaay ak samay mbokk may ma fi benn borom kër goo xam ne musuma ko xam. Bi ma koy xam ci un mois laa ko xam, ci un mois yooyu la ma takk. Mu nekkoon loo xamante ne lu ma jaaxal. Waaye xam nga comme dañaan waxu kilifa kenn du ko teggi. Ma dégg ndigal, déggal samay waajur. Ñu ngi may dégg, xam nañ mu baax. Yàlla di dox nag, ma dem nekk ak sama borom kër, mu metti woon toxob. Sama jëkkër moo ma mag, magee na ma 35 ans, moo ma mag. Xawma ko, yàlla xam na ko. Dama xëy rek ñu ne ma may naa la ko, musuma koo xam ci àddina. Sama benn tante bu nekkoon fii, bu ma doon dem tous les mercredis di récupérer woon ay doomam, falaa ko xamee woon, di ko fa romb noonu di déposer ci xale bi. Mu gis ma fa ne ma daf maa bëgg. Xaritam boobu noonu, papa sa laa koy woowe parce que ñoom ñoo ma mag papa. Mu ne ma sama xarit bii de dafa bëgg, daf la gis bëgg la. Ma ne ko yii man temps yi moom ay waxu bëggante moom fi mu ne ni talu ma ko. Mu ne ma ku baax la parce que kii ñaata at tegul tànkam Sénégal.
Ay mbokkam dañ ko jëndaloon bàmmel ba ñu fàtte woon ne existé tul ci àddina. Bu Yàlla defee, man xam naa la, xam sa comportement ak yar bi nekk ci yow, doo ko regretter, ndax nit ku ne yaa koy delloo si, moo la mag, mais mun nga ko delloo si. Ma ne ko yii pap, may ma ma réfléchir. Fi may réfléchir ak fiñ may woowee ne ma may nañ la ko, benn la. Wallahi azim, ñu ngi ma ko may le 25 novembre 2007. Du ma ko fàtte mu, c'était un dimanche. Ba léegi dafa mel ni film si man.
Loolu looy introduction bi, dégg nga fi mu daanelee. Ni mu xamee waa ji, niñ ko ko mayee, mais dafa wax lu am solo, nee na ba léegi dafa mel ne film ci man.
Daa yeew rek ñu ne ko may nan la.
Jaañ, film baa ngi soo commencé nag.
Naan kon kii teaser la woon. Man déglu film dañ doon développement kon.
Ay ca.
Acca.
Sama jëkkër dunduloo ma fi calvaire boo xamante ne mosuma ko dund. Dama ko doon dégg nag, nit ñi naan dama am problème fu ñu di wax, mais mosuma ko dund bu moment bi ma koy dund. Mu metti toxam. Dem na fi banque, leb fi xaalis 15 000 euros yoo xam ne man xaw ma ko 15 000, 15 000. Ma jékki-jékki Banque de France woo ma, ne ma da ngeen fi amee bor, sa jëkkër fayul, da nga war a fay. Ma ne ko man? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu lu mun a demee? Mu ne ma moo am. Ma ne ko mais man yëguma. Mu ne ma mais sa signature mu ngi fi ak sa carte d'identité mu ngi fi. Ma ne ko man signé wu ma. Ci saa si laa ko woo, mu ne ma waaw, dama la waxoon ne dinaa la expliquer. Ma ne ko foog naa boo jël signature yu jàmbur ba di ko yóbbu banque, bay jël ay bagage yu jàmbur di ko yóbbu banque pour def prêt ak lu mu munti doon, mënoo nga ma avertir. Mu ne ma dinaa ko régler. Ma nekk si guuta goo xamante ne kenn mënu la ko wax. Bi ma ñëw expliquer ko sama yaay, daf ma ne ma suturaalal sa jëkkër, jàppale ko, taxawu ko, dinaa ko expliquer ba xam situation bi fan la bokk. Ba fii may waxee ni ba léegi musuma wax fan la situation bi bokk. Jamono di dox di dox, man dama daan liggéey ci benn société bu ñuy wax musée de Louvre, di gagné macha Allah. Moom moment boobu am na période boo xamante ne liggéeyatul, man maa daan liggéey. Yàlla di dox ba ma am kër, ñu ne déetawaay, ma jël sama njaboot teg ko ci kër gi. Sama jëkkër ne ma pourquoi ma war a jël kër gi rek war a tuxu, parce que néeg benn néeg ak saal lañ nekkoon. Des fois da daan jékki-jékki def caleçon romb, mais xale yi xat benn xat boo xamante ci néeg bi ma di ko jaayante. Dem naa fi ba liggéey fi boîte de nuit bu ñuy wax Vendôme. Tey musiciens yu bëri tey ji buñ taxee tey ji ma xam leen, gis leen jaxrañ, foofu laa leen gisee ci boîte boobu noonu. Ma fa daan liggéey les week-ends pour di yokk sama heure supplémentaire. Mais Yàlla jour bu mu defee ma woo ko ne ko dama war a yóbbu sama papa Màkka, a jàmm amatul. Sama papa ngi dund, sama yaay ngi dund, ñu ma maye woon ñu ngi dund, ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn wàññeekuwul. Wallahi azim, sama jëkkër dund loo ma calvaire boo xam ne ba ma juddoo ba léegi musuma ko dund. Su ma waxee rek ñu ne ma muñal, moo nekk ci kër yëpp. Dóor na ma fi ba police àtte ñu fi, ba ñu placé ko garde à vue 4 jours, ba mu génn ba menacé ci samay doom ne leen doo leen am dara ci àddina ndax seen yaay ko bon la. Ñu ne déetawaay, mu ne dama doon cagatu, daf ma bett ak góor, ndax loolu la ma mun a waxal. Toog nañ at ak genn wàll yoo xam ne maak ak moom duñu wax ci biir kër gi.
Mais xanaa amul ay mbokk Xanaa amul ay mbokk yoo mën a dem pour clamer ko?
Mat laa la jëndoon di ko lal ci saal bi. Amu fi mbokk. Amu fi mbokk. Papam wàcc na liggéey, te bi papam di wàcc liggéey daf ma ne ma bu ma dee bu mu taxaw sama bàmmeel, Yàlla moo ma mun a seede ku dee ak sa bàmmeel. Wallahi azim, lii la ma papam wax. Ma ne ko seeti ji sa papa ndax dafa nekk ci diggante feebar. Mu ne ma mag la. Ma ne ko mag dañ koy seeti ndax gëj nga fa. Ma woo yaayam ne ko wax ko mu seeti ci papaam. Mu ne ma munalu ma ko dara, bu dee man mi tëdd feebar la seet la ma seetiwul, kon bu papaam feebare munu ma ko wax. Ma woo magam bu góor, mu ne ma dinaa si jéem a naxante, mais comme ñoom Sénégal tant que yaa ngi yónnee xaalis duñu bëgg nga ñëw, duñu bëgg nga Wàcc si ba papam ni muy wàccee liggéey, man lañu woon ne ma xamal ko ne ko papam wàcc na liggéey. Moment boobu to fekkee na maag moom duñu wax, mais Yàlla mi ma tiim, togg naa samay ceeb, woo ñi ma war a wone leen sama goro dafa wàcc liggéey, mais moom toogul ba léegi ci kër gi ne ma lii wala laa.
Léegi nag gis nga.
Waaw.
Ba tey xam nga déggoo sax turu jëkkër ji.
Waxul turu jëkkër ji moom.
Ñu ñoo ko dindi. Ñu ñoo ko dindi ndax numéro yi ñu am.
Waaw.
Parce que moom bi ñu ko laajee numéro bi, dane mënu koo joxe ndax dañoo nekk ci yoon. Te bu ko joxee mën na ci am problème. Ñu def nag suñuy gëstu ba am ay numéro yoo xam ne ci lañ koy jotee. Def nañ ba sonn, jotuñu ko.
Jotuñu jëkkër ji.
Déedéet, moo tax ñu dindi tur bi.
Turam.
Waaw. Léegi lool boobu jàll, mi ngi lay expliquer ni jëkkër ji mel.
Ak waa Banque bi ak coow li.
famem. Kay.
Ba jëkkër waa ji génn àdduna.
Waa kay. Léegi nag li ko jëkkër ji teg, conséquence la lay expliquer.
Waaw.
Fi mu ne ni depuis bañ ko placé garde à vue depuis daaw 4 jours la ma ne ma jàmm dootoo ko amati. Sonn naa, samay tànk day metti, sama yaay jaay na ay oram, sama papa jaaxle na. 2 fan yu ne mu wooma. Wallahi azim, daf ma naan su mënoon a ñëw damay ñëw soutenir la. Génnee nañ ma sama kër ñaari yoon ndax moom mu di ma menacé guddi, di ma menacé bëccëg. Su ma xëy dinaa fa fekk ay débat déeb. Su ma génnee samay doom dañuy tiit, yuuxu léegi di jooy, di def crise. École bu ma leen yóbbu ñu naan ma lan la. Àddina yëpp xam nañ li may dund. Samay doom amuñ jàmm, nekkuñ ci jàmm, newuñ ci salaam. Ku mag fi mu ne dafa am problème mu école te njàng rek la bëggoon, mais instant yi loo ko wax 2 fan ñu te la mën a la je veux quitter la maison, je veux quitter la maison, je veux quitter la maison. May ñaan ndimbal ku xam ne mun na ma dimbali ci sama yaram, sama yaramu doom rek laa soxla. Moom bàyyee naa ko Yàlla mi nga xamante ne moo ma sàkk sàkk ko. Ay mbokkam nag nee nañ ma nag jàmm doo ci am ba ngay xëy dee, mu doo mës a am jàmm. Boobu ba léegi fu ne dugg naa, fu ne daw naa. Licencié nañ ma sama liggéey, maa ngi toog, état bi moo may dimbali, lu ma am si lay fay sama courant, yor si samay doom. Fi mu ne ni sama page Facebook laa ubbi woon di si jaay samay business, mais ak sedd bi fi affaire yi doxeetul noonu, dafa metti. Sama yaay mënta ñibbi ci Sénégal ndax nee na wóolu ma fee bàyyi ak waa ji, te waa ji teg na ma fitna boo xam ne Yàlla mi ma sàkk teg ko. Daf ma ko ne ma dinaa la def loo xamante ne dootoo waxati, te li ma def ci bàmmeel lañ ko def. Nee na bant dañ koy nattee bàmmeel. Man musuma xam ne nit ku dee dañ lay nattal, jël ba bant nattal la pour gasal la kàmb. Musuma ko xam, wallahi azim, musuma ko xam. Nee na ma si loolu la def te dañ koo suul si bàmmeel. Yow tànk yaa ngi nooyu, da ngay dem nii rek, méttitu bopp laay amee bu ma daanalee samay doom du ñu nelaw. Wallahi azim, hôpital ñoo may jël si wala ma woote ñu ñoo jël si ma. Damaa naan garab ba fi mu nekk nii du garabu tension, garabu xaw ma, damay miir ba bu may dox dafay mel ni si ay kàmb laay dox. Jotoo maag moom dara, sëy la woon, jeex na, ku ne na dem. Na tax ñu placé ko, loolu du si man, moo ma dóor te fi kenn du dóor jigéen. Ma am ak moom ñetti bant. Musuma takkal or, musuma takkal xaalis, mais dama musa toog sëyal ko rek te Yàlla tax, ndax ngir jëmm maam ji ma yar. Musuma séntu si moom la leneen, te fu ne jàppale naa ko ba kër taxaw. Tey jii ni kër googu, tey jii kayitu kër ga dañ ko jël jox ko magam. Ñëpp nee nañ ma topp ko, ma ne ko déedéet, soxlawuma loolu, mais man maa mënatul, na ma bàyyi. Di ñaan ndimbal ku mu mun a dimbali mu bàyyi ma, fàtte ma. Loolu xam naa am naa ci sañ-sañ, bëgg naa ko. Sama papa sonn na, maa ko daan dimbali, maa ko daan taxaw, mais instant bu ma toogee yónneewu ma sama papa dara, damay gêné wu. Bu ma wooyee damay am kersa. Mu ngi dund, du ma bàyyi ma fen. Jaaxle naa nag fa jaaxle yem.
Nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaax be mu tàggali koog sagoom ëllëg waa.
Longenza Kami Mbaye tubarkal Longenza dafa dégg de.
Gis nga loolooy problème am. Ne woon naa la di nga dégg femme bu jaaxle. Di nga dégg femme boo xamante ne ji te Xam nga sax bu fekkente ne da ngaa nekk fii ci Sénégal, am say sa problème.
Waaw.
Da nga mën a dem say parents.
Ñu lijjanti ko.
Waaw.
Waaw.
Waaye nekk bitim réew, doon fa jigéen.
Kese.
Di góorgóorlu. Ki la Yàlla boole rek moo la mën a jàppale.
Xam nga lu war a jóg ci réew mi? Takk koo xamul wala may nit ku mu bëggul. Loolu daa war a jóg ci Dafa war a jóg ci réew mi mooy benn.
Wala ku mu xamul.
Ñaar, soo nekkee jigéen di ko raay, di ko fóon, di ko aayoo nee di ko boot, di ko roggamti, ba mujj nga dem di ko dóore kurpeñ, teqali ko jot.
Waaw.
Ku nee na dem si jàmm ak salaam, nga seeti kumba moomu seeti ngañ. Jàmm ni ñooy Sénégal jëm kanam mooy boobu mooy bee ci des. Ñaar, ñetteel ba mooy kenn du liggéey nit, rawatina ku la jural ñetti bant.
Waaw.
Liggéey ko, lii ma ko def nii da ko tepparli.
Ah, du ko yàq.
Da ko tepparli.
Da ko yàq, da koo tëj te jaañ.
Waaw.
Sama classe gi boo waxee dañ naan la non, Yàllay dogal, liggéey amul.
Ah kay.
Ah kay.
Ah kay.
Am na.
Ah, bañ a am.
Am na. Xëy na day lu Yàlla dogal, mais am na.
Léeg-léeg nga raje ku xam ne dañ naan xel mi neexut. Mais bu ngeen toogee waxtaan da ngay xam ni xel mi neex na, dañ koo këf.
Dañ kon
Parce que day am ay moment yoo xam ne moment de lucidité la, da lay wax wax yu leer. Ma am naa xayr bu dof bu jógoon Mali. Professeur philosophie la woon Ndar. Su ma jaaxle woon damay dem toog si moom buntu boulangerie Iba Boy ji dëkk Ndar, xam nañu foofu. Damay toog moom ñuy waxtaan. Bu ma gën a sama grand, c'est ça mon problème, lii ak lii ak lii. Il me sortait des solutions.
Te àndut ak xelam ci li ñu wax.
Bu mooy yow dafa dem complètement. Te Mali la jóge, c'était un professeur de philosophie. Les gens le fuyaient, man xawma par quel miracle. Je me suis rapproché de lui parce que moo ko jëndal ay mburu, di ko may ay 100 francs. Noonu la ñu xamante. Su ma jaaxlee damay toog si moom guddi ni ko j'ai un problème. Mu ne c'est quoi ton problème? Mu ne que ça et ça et ça et ça et j'ai pas de solution. Ñu waxtaan, su ma si génnee, j'ai la solution à mon problème. Doful ko moo leen ko bu ñu ko taxawoon akas lëf rek mu dellu si biir société bi.
Mais leneen luy problème Diagne, liggéeyante bi ci jamono. Du ma sax, du ma ne sax réew mi.
Ci jamono kay.
Ndax kii bitim réew la nekk.
Waaw.
Ki mu doon sëyal bañ am problème bitim réew la nekk. Boo xam naa nag bon, Arsenal bi ko yàq moom mi ngi ci.
Mu ngi ci même ko kay moom xalima yaa ngi fi.
France moom duñ bàyyi kenn nga dugg ci armée di gas bàmmeel.
Déedéet déedéet, xalima yaa ngi fii.
Kay.
Waaw, xalima yaa ngi fii.
Liggéeyante bi ci réew mi, bi ci dund gi Diagne, est-ce que tamit loolu nit ñi ñi ngi bàyyi yowmal xiyam xel yowmal xiyam?
De duñu ko bàyyi pour ñoom yomal xiyaam ay gént la rek. Waaye ñetti fan bàmmeel boo toogee borom xam-xam ba mu wax la ñetti fan bàmmeel la la ca war a fekk ci lu baax ak ci lu bon ak ci ay ak ci xat-xat bu nekk da nga nekkoon ay musiba ci kaw suuf. Mat naa bàyyi xel. Nit da ngay séex ak nit ñi jàmm. Nit da ngay yéene sa moroom li nga yéene sa bopp. Nit da ngay def jàmm di ko wax. Loolu mooy àdduna. Àdduna bi jeex na ba pare.
Tàkk.
Nit da lay romb ñu la maa ngi jëndi ndékki, bu ñu wàññeekoo cinq ñu tàgge la ko. Nga naan léegi la ma romb di jëndi ndékki.
Waaw.
Kon ku gis loolu, gis ku génn këram foon jabaram ni ko maa ngi dem liggéey, à tout à l'heure, yegg biram ñu woo jabar ji ne sa jëkkër dee na, wala l'inverse.
Waaw.
Mu ngi am chaque jour.
Chaque jour ñu dund ko.
Kon nit ñi nañu delloo seen xel si suñu borom bi.
Ah, ndax fi mu ne ñaan waxuma ñaanaluma leen ko, mais femme bi doon nettali.
Waaw.
Mook jëkkëram tey fi mu ne leneen lu ca amoon.
Waaw.
Dana doy waar ci ñoom ñaar ñëpp.
Dina doy waar ci ñoom ñëpp. Te am nañuy doom.
Bu ñu xëyoon tàggee jëkkër ji jabar ji.
Waaw.
Àddunaam yàqu.
Yàlla dina yàqu.
Contraire bi également. Moo tax nañuy rafetal rek.
Na lépp rafet.
Jeex na di wax nag ne.
Waaw.
Moom dafa bëgg ku ko dimbale ci ñaan.
Waaw, kooku nag.
Waaw, képp koo xam ne daal mën nga ci.
Waaw.
Ñu ngi lay xaar ci 77 157 17.
Wala.
76 177 17.
Wax naa tam nga topp kaa affaire xarafal bi.
Xarafal ba ci.
Waaw, kooku ku góor kooku ñoo xam ne dañ ko ngaamaanoon.
Waa déet Jaañ, loolu kay moom.
Da nga koy topp indi ko fii nag mu ne sa léegi jongal nan ma affaire yi tout va bien, va bien, tout est poste.
Déet, loolu mu ne su ko wax Jaañ.
Waaye non, c'est pas c'est quand même.
Déet, moom daa am problème am ñëw ñu teg ko ci yoon muy wut solution.
Waaw.
Nañ toog seetaan.
Non, foog nga Waaw.
Bu doxee. Mu toog jàpp njàmburam. Bu fekkente ne fañ ko dugal lam fa doonul amu ko.
Waaw.
Après mu ñëwaat ñu wutaat feneen.
Vendredi moom foog nga indi ay topp kaa. Kaa bu ñu fi teg 2 semaine nga topp ko ba mu xam ne nooy na nga indi ko ñu réglé ko.
Jaañ, ba suba ba altine ak jàmm.
Altine.
Waaw, lundi ak jàmm incha Jaajëf.
Waaw, maa ngi dem ca làmb jokkoon. Tey jërëjëf.